Alaaji Abdul Aziz yóbbante ma ni nañu wax Cheikh mu ñibbisi, ndax dafa mel ni réew mi yëg na ni ruuxam nekku fi. Kon nag na ñibbisi. Mu dem ci Abdou Diouf wax ko. Abdou Diouf téléphoné ma ni ma soo bëggee ma yónnee si la avion nga ñëw. Ma ni ko ëpp na def, ndax kon dañ koy def sunna te du baax. Bu ma dee ñëw rek danaa ñëw. Waaw, ma ni ko ndax man sama voyage it nëbbu la laaj, waaye buñ ma abalee avion ma feeñ. Waaw, te loolu laa ciy bañ. Ba Yàlla dogal ma ñëw. Bi ma ñëwee, ministre de l'Intérieur ni ma président ne daf la soxla. Ma ni ko nekkoon na ma may fekk 3 weer duma ko mën a gis. Waaw, ndax dama am liggéey. Waaw, mu ni ko bu ko waxee rek moo nekk ci moom, wallahi. Waaw, mu ni ko kon nañ ko bàyyi ba 3 weer yi mat. Ñu teg ci 8 fan. Mu ni ko demal gis ko, ni ko damay dem États-Unis parce que dama fay jàng benn discours, discours bu nga xam ni duma ko jàng ci turu Sénégal, mais turu Afrique yépp laa koy jàng. Ma bëggoon ñu gisee ci pour une trentaine de minutes. Ma ni ko soo ko gisee nga ni ko sa frère nee na nga bàyyi ba 3 weer yi mat. Mu wax ko ko, mu ni ko entièrement d'accord, tegu ci baat ba tey. Waaw, pour wax la ni kilifa yëpp a yem, boo dëggoog ñoom rek di nga leen mënal dara, waaye boo dëggoowul ak moom ñoom nag, Yàlla du barkeel sa làmmiñ. Loolu rek mooy li nga xam ni moo ci nekk. Ma defee ni nag temps yi ñu toll ñépp a jaaxle. Boo demee France, français yaa ngay reyante. Nga dem Angleterre, anglais yaa ngay reyante. Foo dem tey, arab ya waxi noppi. Foo dem jaaxle fa ne. Wante li ma waxoon kilifa googu ni ko 1,5 milliard ci ay musulman te defuñu lu nit mën a gis. Ma ni ko ndax du ngeen soxla ji ñu réislamiser leen? Billaahi, waaw, parce que xam naa ni soxla nañ ko. Mais boo fa demee gis leen, danga naan ñi sang lañu, kenn du leen wax loolu. Mais yow yaay yëg ni soxla nañu nga réislamiser leen. Ma proposé ko ko nag, ni ko ndax yaakaaru leen ni mooy tane? Mu ni ma bu jógee ci ñaari réew de dañu ko nangu, bu jógee Sénégal dañu ko nangu, bu jógee Pakistan dañu ko nangu. Pour wax la ni réew dana tuuti te am cër. Li tax mu ni bu dee Sénégal dinañ ko nangu, kooku beneen affaire la. Loolu nag dafa mat a sàmm. Te bi ci gën a mat a sàmm nag mooy xëccoo bu jar wax lu ñaaw. Dafa mat a wattu. Waaw, dafa mat a wattu rek. Lu mat a wattu la, lu mat a mat a wattu la. Ndax sëñ Babacar dafa daan wax ni doom sa maam de dafa wax ni di leen jàng tontu, waaye bu leen jàng xuloo. Nee na jàng xuloo ku doya dee koy def. Waaw, moo tax jàng xuloo matu ko. Waaw, tontu nag moom faratal. Waaw, la itam léeg-léeg nit wax la loo xam ni boo tontuwul mu jur yàqu-yàqu, kooku noonu rek la. Mais bàyyi xel, dëgg la nag ñëpp yemuñu, ndax dafa am lu Sëriñ Babacar daan tuddee tabiatul xaal, lu yéeme. Waaw, tabiatul xaal benn structure interne la bu nit ku nekk am, mais kenn bokk kook sa morom. Baay bokk kook doom, doom bokk kook baay, najaay bokk kook jarbaat, jarbaat bokk kook najaay. Structure interne moom ci la ñuy dëgg pour déterminer position nit ki face aux exigences de la société. Moom la ñuy wax tabiatul xaal. Su ko defee xëy na boo ca àggul, boo ne da ngay defal nit tarbiya, c'est que danga ko yab. Waaw, c'est que danga ko yab. Mënuloo defal kenn tarbiya parce que xamuloo lan mooy tabiatul xaalam. Waaw, loolu baaxul. Bu ko defee nag Ñiy amee daaraak ñiy jéem a orienté nit ñeeg yépp dañu war a tenir compte nag ci li nga xam ne mooy tabiatul xaal. Waaw, bu ñu ko deful rek àdduna dafay tukki, ndax ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Te itam bu réew tuutee te ña ko yaakaar ci biti réew bare, dañuy wattandiku xuloo, dañ koy wattandiku. Mu mel ni kon nag dëgg la nag moom Sénégal ku nekk xam na ko, kenn ku ne sa bopp nga gis. Bu ko defee rek xuloo dafay dal di yomb, waaye du tee kenn ku nekk rek organiser sa jahannam na nga ko war a organiser, ndax li am solo mag ñi def nañ ko ba noppi. Moo tax yaa man adhara al jamil wa satara al qabih wa lam yuaxiz bil jarira wa lam yahtik zina, loolu ñu dem ba ci kanamu buur bi nag moo tax ñu sant ko. Kon ko ni ko mënoon nga lu ñaaw li nu def nga def ko mu ñaaw, kon daam nañu, waaye tey yaa ngi ko jéggale. Ba moo tax tey mën nañu wax ni bare na ku naroon dem safara te dootoo fa dem. Waaw, waaye du tee nag ñu organiser fii loo xam ni dana tax ñu yiw, ndax léeg-léeg dañoo xaw di exagérer ci yu bare, te nit ki nag danga ko war wattu, mu war la wattu, mooy jagal yépp. Dama dem ci benn kër, ka fa nekk taalibe Cheikh Sayid Abdul Qadir al Jeylaani la, waaye ku sopp Sëriñ Babacar la. Ma fekk fa benn borom manto bu rëy, naka laa dugg si, mu ni ko kooka gaawantu, parce que nit bu yéeme la, ku xam siyaasa. Dal di gaawantu rek ni ko ma présenté la sama xarit Cheikh Tidiane. Loolu mooy téyel sa gémmiñ gi. Waaw, seetal loolu. Xam nga mag mu toll noonu, sol manto bu toll noonu, nga xam ci moom rattax gémmiñ ba di ko wax lu mel noonu, ca la gàcceeyam, ca la gàcceeyam. Waaye taxul mu téye gémmiñam mukk. Dama toog tuuti rek mu daldi ni ñun ñi Maodo yar. Gis nga ñun bokkuñ ci ñi Maodo yar, loolu la wax. Waaw, ñun ñi Maodo yar. Ma ni ko yow Maodo yaru la. Mu ni ma lu tax? Ma ni ko sa manto tàngaay bii bu la Maodo yaroon doo ko sol mukk. Mu ni ma ah, yow da nga may tooñ di. Ma ni ko déedéet, dama lay yëgal ne xam naa ku ñuy wax Serigne Cheybatu, Maodo ko yar. Xam naa ku ñuy wax Serigne Alioune Gueye, Maodo ko yar. Xam naa ku ñuy wax Serigne Moussa Niang, Maodo ko yar. Ak beneen góor bu ñuy wax Sëñ Babacar Sy, Maodo ko yar. Ma ni ko mais yow Maodo yaru la, bu la yaroon ma xam la. Mu ni pat, waxatul dara. Nis tuuti mu jóg dem yoonam. Gis nga yooyu dafa bare, te it gàtt xel ca la yem. Parce que Maodo itam ne la wóor ni bu dee sa sëriñ it am na ñeneen ñu mu nekk sëriñam ba noppi tey seen deret. Kon nag doo leen jaay lu ñu gis, doo leen jaay lu ñu gis. Te daf ci am mag ñu sàggan ñoo xam ni gëmuñu Maodo, gëmuñu Cheikh, gëmuñu kenn, waaye bu xuloo, bu ñu bëggee xuloo rek indi leen. Te kooku nag ban njëriñ la am? Dama nekk Kaolack, xale bi ñëw ni ma kaay wuyu sa papa Serigne Bachiru Mbacké. Ma dal di jóg solo ànd ak moom, ñu ñëw fekk mu toog. Mu ni ma toogal, ma toog. Mu ni ma ñun ñii fi ne xam nga lu ñu doon ci yow? Ñu ne ko waaw. Mu ni ma lan la? Ma ni ko yéen a wajur. Mu ni ma du lool rekk. Mu ni ma gis nga sa baay Abdou Aziz a ngi toog, maa ngi toog, sa baay Ibra Ñas a ngi toog, sa nijaay Alaaji Usmaan Kan a ngi toog. Mu ni ma Alaaji Abdou Kan fexe ba dem sa kër maam Serigne Touba jële ma fa indi, dem sa kër maam Maodo jële fa Alaaji Abdou indi, dem ca sa kër maam Abdoulaye Niass jël fa sa baay Ibra Ñas mi indi, Jël Alaaji Ousmane Kane kole ñu ko. Mu ni ma damay lay laaj bii gis-gis kan moo ko am ci réew. Man keroog dama waar, ñoom ñëpp ngi toog. Mu ni ma soo gisee Alaaji Abdou Kane tabaxul ay building ci Kaolack, Yàlla ak entretenir nit ñu baax ñee tax. Mu ni ma ma nekk ci biir këram, Alaaji Abdou Aziz nekk ci biir këram, Alaaji Ibrahima Niass nekk ci biir këram, mu boole ñoog Ousmane Kane, lu ñu soxla wax ko Ousmane Kane mu dem dox. Mais loolu nun fekke nañ ci dara, fàtte wuñu ko, parce que man jàng naa Kaolack, jàng naa ci Alaaji Abdou ca Kaolack, jàng naa ci Mouhamed Yahya ci Kaolack, bare na ku ma jàng ci moom ca Kaolack, parce que Alaaji Abdou Kane jur sama ndey. Bu ko defee yu mel noonu ay héritage la yu ñu war a préserver. Bu ko defee nit ñi nga xam ne amuñu responsabilité ñu téye seen gémmiñ, parce que richesse la, richesse la. Bu ko defee ñu téye seen gémmiñ, te mag ñi amul ku mënula wax ak ñoom, ndax dañu noble, seen noblesse ëpp na. Man xam naa ko parce que fu nekk laa jaar ak ñoom. Toog naa bés ci Fatick, parce que dama daan dem Fatick. Yéen xam ngeen ni Fatick ay wëllëre laa fa amoon, dégg nga. Daan nañ fa dem temps yi nga xam ni tournée kenn mënu ko def ci réew. Waat naa ci Yàlla ni nee ñu ku mag am koo sant wala am koo sikk, waaw, parce que booba kenn mënul génn ci réew mi. Ma wax la ko, kenn ñemewul a génn. Waaw, man rek maa ñeme woon a génn, waaw, parce que caaxaan baax. Yàlla àtte ma toog Fatick, maa ngi sol ni forog, ñuy préparer tant yi ci yoor yoor. Loolu kenn mësu ko gis. Ni suuti xale bi ni ma am na kilifa gu nekk ci bunt bi soxla la, ndeke Alaaji Ibrahima Ñas la. Ma dal di ñëw ak sama forog rek, mu ni ma solal sa mbubb. Ma dal di dem sol sama mbubb, parce que booba sol mbubb jafewu ma, ndax mbubb yu bon laa daan am. Waaw, mbubb yi ma daan sol ku la ko jaay ci ñaar dërëm doo ko jënd mukk. Mu ni ma lii ngay sol, ma ni ko ah, aw ma leneen di. Mu ne ma kon dugal ñu dem. Ñu dugg oto ba di dem di dem di dem ba ñu àgg ci benn barab. Man xaw ma lu may doy barab ba, ñu fekk fa ñaari sang, ñu fekk fa Serigne Cheikh Mbacké, fekk fa Serigne Modou Bousso Dieng. Ca côté ba ca des ñu fekk fa, waaw, ñu fekk fa ñaari sang, ndax fekk nañ fa El Hadj Abdoul Aziz, fekk fa Serigne Ndiassane. Côté ba ca des ñu fekk fa ñaari sang, ndax fekk nañ fa El Hadj Seydou Nourou Tall, fekk nañ fa Serigne Tidiane Sy, Yàlla xam na ko. Ñu dajale leen ñoom ñépp nag, ñu toog di waxtaan. Daje nañ ci yoor yoor ba tisbaar. Man maa ngi toog rek parce que xaw ma lu ma fiy def. Ni suuti fekk ñu ngi noddu tisbaar. El Hadj Abdoul Aziz ne ah, ñun de nu ngi wax rek, waaye Cheikh na Tijani mi ngi ni bat rek. Ma ni ko dafa mel ni nag bokkuma ci. Ma ni ko loolu nag lu jar a xam, ndax nag philosophie yi bokkul. Mu ni waaw, waaye nag sànni ci sa kàddu it aayul. Ma ni ko li ma ciy sànni ci kàddu de mooy rekk daje yu mel nii di leen ko nëbb njaboot yi, loolu rekk laa ci xam. Daje yu mel nii di leen ko nëbb njaboot yi, ndax bare na njaboot bu ko fekkee te daf ci dëgg yàpp leen, te yéen lañu am. Daje yu mel nii bu leen ci booleeti njaboot yi. Bu ngeen demee ba amu leen xalaat sax, ngeen nëbb kaamilu alxuraan, dugg ci biir ku ne jël ci jukki jàng ko. Bu ngeen génnee kenn du xam lu ngeen fa wax, waaye lii njaboot waru ko fekke. Ñu ni teg Haji Saïdou Noor dal di tontu. Xam nga moom ba bi may bejjaaw xale bi lay wax, waaw, ndax dafa tëxët. Mu jékki-jékki ni ah, xale bi de man de li mu wax d'accord naa ci, waaw, xale bi de man li mu wax d'accord naa ci, man de d'accord naa ci li xale bi wax. Lii de bu ñu dajee ci beneen yoon njaboot yi ñu bañ ko fekk, ñu jël kaamilu alxuraan ñu dugal ñu jàng alxuraan. Haji Ibrahima Niass wax ni man de lii tax ma indi ko parce que man dama d'accord ci philosophie, waaw, ba di leen yëgal nag ni maa ngi ànd ak moom, Yàlla xam na ko. Gis nga yu mel noonu mën nga ko wax tudd jur daal, ndax dafay fekk sa pas-pas moo ca àgg. Nde xam nga ni budul woon loolu keroog ñu ni ma kii lu mu fiy wax, ah, waaye ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Te loolu daf ma dal plusieurs fois, te lu ci nekk yiw rekk lay jur. Ma xam ni kon nag dëgg-dëgg la ma ko waxloo sell na ci sama wàll. Loolu nag boo sañoon ku ne nga sédd ko ci, waaw, boo sañoon ku ne nga sédd ko ci, parce que lëfit du nekk. Damay dem nettali naa leen ko plusieurs fois, parce que dama am benn wëllëre tubaab mu ni ma man daal bëggoon naa tuub Cheikh, wante dama jàng alquran traduit mu découragé ma, ndax répétition yi dafa bare, répétition yi dafa bare. Bi ci des mooy malaaka yi muy wax ni ñu ngay xaar nit ñi bu ñëwee ñu dóor leen. Mu ni ma malaaka dafa xaj ci nit ba di ko dóor. Mu ne moo tax man ma bay, ndax diine joo xam ni dafay jël ay malaaka ñuy dóor ay nit, mu ne ma man duma ci dugg mukk. Ma ni ko nag gis nga yéen tubaab Yàlla séddewu leen diine, yéen folklore diine ngeen xam, ma diine ci boppam xamu leen, bëggatul sax dund, maa ko wax. Ma ni ko répétition yi budul moom, ma ni ko mémoire bi du jouer rôle, parce que ma ni ko culture bi tubaab yi moom benn ennemi la ñu am mooy ignorance, te ignorance daggit la ci culture, moo tax garaaw. Ma ni ko mais mémoire bi benn ennemi li am mooy oubli, moo tax page bu nekk Yàlla wax la ca la mu waxoon ca page ba ca des. Ma ni ko alquran ëppul 10 page, ëppul 10 page, mais toujours ñu ngi lay fàttali, waaw, toujours ñu ngi lay fàttali. Del wax ni suba su nekk ngeer a ngi, ngeer a ngi, ngeer a ngi. Loolu la sëñ Babacar waxoon ni looloo nu jig. Boo waxatul ni ngeer a ngi rek ñu fàtte ngeer. Looloo tax oubli mooy noonu mémoire bi yépp. Ma wax ko ko, ma ni ko li nga wax nag ni dañu soxor ci nit, ma ni ko dama lay laaj benn affaire. Ma ni ko liir ndax am na doole? Mu ni ma déedéet. Ma ni ko feebar yi bu ci gën a metti? Mu ni ma sibbiru. Ma ni ko ndax Yàlla du teg sibbiru liir? Mu ni ma aakay. Ma ni ko dina ko ko teg ba yaay ji di jooy. Ma ni ko ki àttan fekk liir bi mënul dara mu teg ko feebar bi gën a metti ci feebar yi ba ay way juróom wër ko di jooy, kooku nga ni bu ëllëgee bu ko mag tooñee du fudd ndigam. Ah, mu ni yàcc di ma xool. Ma ni ko ku mat a wattu la, yooyu mu wax ni dana ko def ëllëg yépp mi ngi ci moom. Waaw, loolu laa ca xam. Waaw. Ba tax na yooyu di ko yóbbuloo dafa baax. Damay def tournée, loolu boo ko laajee sama mbokk deretu séréer yi, daawuma toog mukk at bu ma demul ci ñoom. Dama daan def tournée ci seen biir, surtout temps yi may jënd gerte di ko jaayi Ndakaaru, dama daan dem ci ñoom ñu di ma jox gerte. Yàlla ate Ñu dab ma ca tournée ba, ni ma: ah, defe nañ ni gàmmu Pap Malick bi dafa mel ni camion tubaab yi ñu seen ñu jëm Tiwaawan, dañuy interdire gàmmu Pap Malick bi. Boobu tubaab yee fi nekk. Man tubaab buy interdire gàmm, loolu fu ko nit ma see gis? Ñu ne ma loolu la ñu foog. Ma ne ay ca leen ñu wàññeeku. Bi ñu wàññi ko rek ca la ay wa takk, ñu yendoo ko. Yàlla dogal, ndax booba Pap dafa daan am itam ay xaritam, am daayiraam di def gàmmu. Buy def gàmmu, xam nga, ah, loo ci man sa sang la, il faut que nga futteeku ñëw jàppale ko mu defar tàntam. Bu guddee nga ñëw jàppale ko ñu defar gàmmu ga. Ñoom nag ñu xam ni loolu buñ ca dalee rek ñu dinañu intervenir, te bu ñu intervenir rek ñu sànku. Ba bu calcul la ñu def. Man naka laa agsi rek, militaire yi agsi ci sama kaw. Waaw, tubaab yi fii seen mitraillette yi fi tel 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 tel. Yàllaate soonu ma xayri, maa ngi ko seen ca biir militaire yi. Mi nga amee bakku, mas nga gis ko amee bakku di xeex ak ko amee mitraillette? Bu ngeen ko mën a gis, wallahi. Ma song ko: soxna si, looy def fii? Mu ne ma: ey, bu ma ko wax di la ak a naqati, bu ma ko wax di la suñu caat mi di jàng-jàngam yi ñu ni dañ koy interdire. Ñépp ñëw na xeex bi ba nga xam ni militaire français yi dañu rocceeku rek dem. Serigne Cheikhou maa ngi gis mi ngi sol mbubb bu rafet, waaye mbubb baa ngi takk deret. Serigne Cheikhou si, waaw. Ma ni ko: mais góor gi, sa mbubb a ngi yàqu. Mu ne: bu ma ko wax ti mukk, ma anti illa isbiun damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Waaw, ma tagg ko nag, defaral ko xasida, ni ko, mu ni ma: man kayaafi laa. Waaw, daal di nag taxaw. Xam nga moom, ma ni ko foog nga taxet ku sa ndey sant Suran, sa baay sant Si, sa mbokkum baay sant Mbàkke. Ma ni ko boo taxatul rek yàqal ni ñu mu kontaan nag. Wallaay ndeysaan, gis nga yooyu daf fi amoon, ah, yooyu daf fi amoon. Yi xew nii yooyu ko jiitu, ah, yi xew nii yooyu ko jiitu. Ñu toog nag, góor gi Sàmba Ngoti Loo booba presque mi ngi ci 100 at, waaye xeex na ca. Te bàyyam wëli wi la, bàyyam a feeñal Maodo. Waaw, waaye mu nga tëdd ci sama diggu lal di xaqataay. Waaw, ni ma bu ma yeboo dee tey, ndax maa ngi doon ñee ñi ànd ak El Hadj Omar, te Yàlla boole na ma ci tey. Seetal loolu, bu ma yeboo dee tey, ñépp kontaan, koo gis rek ma ngay tagg boppam, góor ak jigéen na. Ñu toog nag, gisatuñu benn tubaab, xamuñu fu nu dugg, waaye blessé yaa ngi fi ci sunu côté ak ci seen côté ñoom. Ay yëgatuñu fenn fu ñu feeñ. Ñu jékki ba ci ëllëg sa ca yor benn tubaab ñëw seet si, boo xam ni dafa mel na dama bokk ak moom ndey ba ma ko xamee fii ba tey. Officier la, mooy coordonné affaire renseignement yi, mais bi muy ñëw yëre civil la sol. Ba mu ñëwee mu ni ma: xam nga xaritoo mën na lu nekk, wallaay. Ni ma ndax man sama jëmm fii ci sa kanam xaritoo rek ko mën a dem. Waaw, ndax ñama bay ñu nga ca pexe yu dara baaxul, waaye lu ma ca mën a yàq naa ko yàq. Waaw, waaye dama ñëwoon rek di la ñaan benn service. Mu ni ma: gis nga ñun benn gànnaay symbolisé wul suñu présence fii lu dul fetal. Ma di la ñaan fetal yi xale yi jël rekk nga delloo ma ko. Te mësuma gis mukk ku baax comme moom.
Ndax li muy bari liggéey yépp, dana gis film bu neex ca Thiès, téléphoné ma ni ma kay seet si ko, ma dem seeti. Yàlla ate, xam nga loolu ëpp na sax di xaritoo. Waaw, ma woo xale yi, laaj leen ndax da ngeen jël ay armes ci tubaab yi, ñu ni waaw. Man ni li ciy fetal jox leen ko, ñu dal di dindi li ci fetal jox, ya ca des ñu garde ko. Ay casque en fer ak ay grenade ak mu ne yooyu daal moom fusil yi rek baax na, parce que moo symboliser suñu présence fii. Ci ëllëg si lañ ma arrêté. Waaw, buñ may jël si dañu meloon ni ku jël si président de la République. Waaw, fekk maa ngi fatigué, bëgg dem vacances, ma ni lii occasion la pour man ma dem reposer. Wallaay, bi ñuy dem nag, capitaine bi nekk ak man ci gannaaw ni ma nag: "Mais détendez-vous, monsieur Sy." Ma ne ko: "Ah, je peux pas." Mu ni ma: "Mais pourquoi?" Ma ne ko: "Je suis en train de mûrir ma vengeance." Billahi, waaw. Mu ni patt na. Mais gis nga régime bi ma arrêté woon, bi mu tombé, moo ma jëkk a bind pour féliciter ma, te boobu ma nga tugal. Pour wax la ni àdduna bi, même li ci metti, buñ ko rafetalee sax mu woyof. Seetal loolu. Waaw, c'est ça, loolu mooy li ci nekk. Bu ko defee Yàlla may nu ay baay ak i najaay yoo xam ni mën naa wax ni dañu bokk ci lu ñoo tuddee l'aristocratie mystique. Parce que doo xam lan lañu ci nit am dignité, xam seen bopp, jàng, tabarkalla, xam lu ñuy def. Ku ci mel ni, dégg nga, Serigne Cheikhou, tabarkalla, tabarkalla bil barke, nga xam ni dafa xam boppam. Ku ci mel ni Serigne Tijane, nga xam ni kenn mënu la ko nettali. Pape Cheikhou dafa xëy rek ni dafa xeex ak Serigne Moustapha. Ñu nga sañse ba bés nga gis ko sañse ba àgg foofu ni dangaa xeex, kenn mësu ko gis. Te rek tëxatu tëxatu aristocratie bi la, du leneen. Ci affaire chatranj ji rek, kii ni kalima farisiya la, kii ni kalima turkiya la. Seetal affaire doomu soxna rek, kenn ku ci nekk nga sañse ba doo xam kaw asamaan la jóge wala déet. Dañu mujj di reetaan, di reetaan, pour wax la ni yooyu boo ci jëkkee te nekk ak mag ñu mel na ñi ñu nekkaloon, kon yii ngay gis ni espèce su ay xusaabilaat rek lay doon. Waaw, ay xusaabilaat rek lay doon, du tekki dara. Te ñoo nu yar. Temps yi may soog a ñëw ci waawoon noonu, dama amoon benn baay boo xam ni dafa tëxët tëxët tëxët, mësuma gis ku tëxët ba àgg ci moom. Moom bu ngeen fàttalikoo, am na góor gu ñu daan wooye góor gi Moodu Xabaan, te diggu lool ci famille Makki. Dafa daan ñëw, bu ñëwee ci soxna Astukat ni ko: "Astu, Astu, Astu, may ma Cheikh waay, ma yóbbu ko sama kër." Dafa tëxit. Mu ni ko: "Kenn du ñaan loo moom, yóbbul." Waaw, bu ko defee mu gàddu ma yóbbu. Ndeke ma nga jëm ak man kër Moulay Ahmed, ca kër tant Badiane Selli. Foofu kër Badiane Selli ci Tiwaawan, lu am rue Vincent am na fa. Te boobu yëfu yaa xayti amul.